Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo.
Bu baax a baax a baax, comme ni ko Cheikh bi waxee, wax dëgg Yàlla taaral nañ maanaam jotaay bi, te loolu kilifa yépp yi nekk ci dëkk bi la waroon. Ndax li ko waral mooy tey fii mun nañ ne jëmmi Serigne Touba moo fi nekk tey xaqiqatan nag lañ wax, waxuñ saxiratan mais xaqiqatan. Li ko waral mooy li nga xamante ne ni mooy jëriñ jaam ñi, loolu lañ fi tàllal. Cheikh bi li mu wax yépp bu ma ko doon tënk dama naan rek mooy masaalik, comme Masaalikul Jinaan bi ñuy wax ni Serigne Touba ñun ci ay jamono bi ñuy wër téere boobu di Masaalikul Jinaan dañ ci lootoon ngir képp kuñ fekkoon laaj la téere bi danga naan ñu téere xam-xam la. Kon du téere bu ñuy duruus, du xasida bu ñuy yàpp di ko duruus nii ci mbooloo wala yooyu, déedéet, dañ naa la téere xam-xam la. Mais ñun biñ demee ba fàggu ko am ko yër ko xool la ca biir, dañoo xam ne dëgg-dëgg li Baye Modou Cheikh Modou doon wax léegi muy tasawuf moom rek la ca doon layal di ko leeral di indi wane ne fa jiiru za zamana aahi jaayilu ilma tasawufi fa xayrun ahmada is jaayilu bi kawniha bi kawnihi sabila li hadratillahi fa haabu jila wa is kawnihi wa is jaayilu bi kawnihi xayru ulum. Mu ne ñu bëri ci suñu génération bi tey dañoo réere xam-xamu tasawuf. Sëñ Tuubaa wax de. Kon tey nit bu nekk bu sooboo ci tasawuf, yow ngay di nga tasawuf, nga ne murit nga, yow xamuloo ne sax yow yaa ngi weddi sa sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax damay wax ne ku yër Masaalikul Jinaan rek di nga xam ne Sëriñ Tuubaa fa mu taxawoon bay wax, am na bayit yoo xam ne boo taxawoon ak murit bu sàggan ba jàngul téere boobu nga ne ko lii Sëriñ Tuubaa ko am, attana laa weddi. Am na ku ko yër sax, mais boo ko ko waxee danaan la ah bu nga indi lay, bu nga indi dégg, te ñooñu dañu dëgg woon, dañu directoon. Moo tax Sëriñ Tuubaa gis nga bi muy wax ak tubaab bi sax fële ci Ndar, duudu mi doon seen maanaam bi doon jottali kàddu gi sax am na ci loo xam ne da sarsarale pour direct bi rek, maanaam danaan ko lii la, nii laa ko bëggee, wala sax mu dégager interprète bi wax dëgg maanaam directement li bëggoon wax. Loolu nag su ngeen déggee ma wax ko mooy cheikh bi li mu wax ci tënk dama naan moom da doon leeral jëmmi xam-xam bii di maxrifatul billahi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na inna nihayata shimaari diini fi haasihi dunya husulu mahrifa wal unsu billahi zikran faxri. Te loolu sax waxu imaamu Xasaali la, mu indiwaat ko ci Masaalik. Dégg ngeen wax ji, mu ne li gën ci li diine di joxe mooy mahrifa. Kon moom li mu wax nii ci tënk dañ naan xam-xam bi la doon layal di ko leeral. Waaye boo demee ci xalbu kaawu da ngay gis ne maanaam jëmmi ki nga xam ne am na xam-xam bi nan la war a mel, melokaan bi nan la, maanaam moom la fa sëñ bi di leeral. Moo tax ma ne ñaari téere la yu am solo. Bii daf lay wan ne la ah bul tii nga tasawuf kat, tasawuf na kii dina wax xam Yàlla, kii ne gis Yàlla, kii ne àgg ci Yàlla, mais maanaam objectif bi daal mooy dëgg-dëgg mahrifatu billaahi bi. Léegi nag sëriñ liñ koy doyee comme ni mu ko waxee mooy àgg ci Yàlla mun a àggale jaam bi. Coow li nag li tax mu bëri mooy tey suñu réew mi dafa naqaree waxee ci xam-xam, surtout ci mbirum sëriñ ak taalibe, ndax dañ ko jàppee loo xam ne askan la, wala ñu jàppee ko loo xam ne ñii rek ñoo ko mën a am. Yow da ngay jàng métier te yow toujours ci marchepied bi rek ngay taxaw di laaj paas, yow doo mës a nekk ci kanam jiite di dawal, te nga ne da ngay jàng. Kon kay bu fekkee ne dëgg la, boo mokkalee yow ki la jàngal kay day ñaan Yàlla sax nga raw ko, am déet?
Mais su nekkee ne yow tey jamono ji ci réew mii ñu nekk tey, boo fi waxtaanee sëriñ, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom rek ñooy nekk sëriñ. Te comme ni ko sëriñ bi waxee, am na ci jamono joo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne Sëriñ Touba moo ñëw jaayante ba tax tey buñ ne laa Mbàkke nit ñi sukku raam lu ñu am jox la ko. Mais am na jamono boo xam ne bi Sëriñ Touba, te loolu Minanil Baaxil Xadim boo fa demee, Sëñ Basiru dafa wax ne radiyallahu anhu, mu ne moom kiraama yeeg yenn xaar baax yi da koy bàyyi ak ñoom sëñ Mbay, ñoom sëñ Mbay Jaxate ak ñoom sëñ Moussa Ka yooyu. Mais moom danaan la sama baay moo ma wax, sama baay sëñ Touba moo ma wax nangam, wala sama baay sëñ Ibra moo ma nettali nangam. Te li may wax it du doon loo xamante ne ni dañuy wax naan ay të day rëy wala nangam. Dama lay wax lu leer, lu terre à terre, loo xam ne dama naan la diw moomu nettali lii diw. Te téere boobu nit ñi murid yi yër nañ ko, xam nañ la tere. Muy li ñu doon junj léegi ci daje boobu noonu Cheikh Rafal ak Sëñ Touba. Kon dafa am loo xamante ne nii boo koy maanaam boo koy wax ci jam ci réew mi ñu nekk dafay xaw a métti lool, naqaree kii, ndax parparloo gi bëri na, waaye dëgg moom dëggug Yàlla. Allahu wal haqu al haqu wal allah. Sëriñ Tuubaa dafa jaayante ba tax tey boo santee santam ma nit ñi jaayante la, loolu ñun ñoom ñooy suñu sëriñ. Waaye Cheikh Rafal ba muy dem Sëriñ Tuubaa di jaayante ji boobu bu dee ci saayir nii dañ naan ñoom ñoo nekkoon maanaam buur yi, ndax buuru Kayoor yi la woon, mooy pa waa kër Samba la Fall yooyu. La preuve boo xoolee jël na Demba Waa Sall soxnaam doomu Lat Joor denc na ko. Loolu yëpp da lay won ne la moom Cheikh Ibra ci buur yi la bokkoon. Dégg nga wax ji? Mais jaayante bi nga xamante ne nii nag moom la sëriñ bi jaayante ba tax tey maanaam képp ku sant Mbàkke maanaam nit ñi jaayante, loolu la nit ñi war a lijjanti. Moo tax ma ne tey war nañoo weesu maanaam di nettali ay diw def na lii ak nangam nangam, ey non, war nañ dépasser loolu. Xam nga la nañ war a wax? Nan la ñuy def ba teg jaam ñi ci code ba ñu baax. Te it nga xam ne sant Saar wala Juuf wala Fay wala Jóob terewul a baax. Mooy li ku baax ki tënkoon léegi moom noo rëy ni complexe bi am suñ diggante ak arab yi wala ci ñeneen ñi jàpp ne xam-xam ci ñoom rek la nekk wala mbaax ci ñoom rek la nekk. Loolu dama ko tënkoon ma ne pour soññ rek ba kii mbokku taalibe bi muy nooree ni, waaye profité ci maanaam soññaale ñëpp woon leen ne képp ku góorgóorlu ci Yàlla, bu la Yàlla taxee jóg, ala kulli xaal di nga am baax. Moo tax dama ko wax ma tënk ko, ma ne kuy def ndànk toogoo ne faax, bëriwoo looy tëdd jàpp njaax. Ma ne bu yàggee sax, bu yàggee say mbir dinañ baax te di nga mel ni borom xar baax. Ku sax di yar bakkan ak bànneex ci di leen xañ li neex, tey dem ci jaamu Yàlla ba jeex, bu yàggee nga mel ni ab Seex. Yii bayit maa ko def maa ko defi ñaax, tey ñaanal ñépp jàmm ak tawféex. Loolu dafa tënk rek li ku baax ki di wax nii. Yitte ak pas-pas rek la Yàlla di fay. Képp koo xam ne tegu nga fi nga war a tegu, nga dëgmal sa borom, ala kulli xaal boo góorgóorloo di nga àgg, te boo àggee defaru, te boo defaroo ku la jege defaru. Kon ku baax kii dañuy dalal sa xel ci li nga doon laajte ci maanaam taalibe yi seen diggante ak seeni waajur, nañ ci góorgóorlu, lu am solo la. Ndax ñii dañuy defar, kii defar nag du taamu kiñ koy jox. Ndax yow mi nga xam ne sa métier ay bagages yu yàqu la, kon yow bu ñëpp amee matériel bu bees, yow doo liggéey, doo fayee. Waaye da ngay ñaan Yàlla nit ñi di jënd matériel, matériel yi di yàqu, ñu la koy andil ngay réparé am déet. Kon sëriñ bi tam bu fekkee ne te objet loolu mooy dëggi dëggi sax objectif sëriñ bi, ginnaaw bi mu la xamalee Yàlla, mu defar la, defar li nga xam ne mooy dem si Yàlla, ndax jëmu demul ci Yàlla. Lii dem ci Yàlla, alastu bi rabbikum, xaalu bale bi ko Yàlla di wax ci Alxuraan, xanaa duma seen borom, ñu ne ko xaalu bale ahankañ, Boobu wàccagul ci kaw suuf, asamaan amul, suuf amul, te boobu suñu ruu yi ñun ñëpp ñu ngi nekkoon au rendez-vous. Sëñ Tuubaa nee na foofu la tànnee ay taalibeem, alamul arwaax. Kon defaru gi foofu la. Kon wax ji li muy bari bari yëpp, bu fekkee man Cheikh Omar sama kàddu ñi koy dégg li may wax mbaax rek la, ay téere lay nettali wala comme ni mu ko waxee xam-xam nekkul ci riwaaya waaye ci diraaya la ne. Man ma nekk fi rek yore sama téere ñu tuddee ma conférencier wala waxtaankat ci Yàlla, te man toujours li ma tiim ay waxu jàmbur rek laay nettali, ay waxu jàmbur rek laay nettali. Bu ma génnee mun naa am sax la may wax duma ko jëfe. Kon nit ki nekkul li mu wax waaye li mu jëf la. Kon fi ñu war a teg suñu tànk dëgg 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 mooy góorgóorlu ba nit ñi waxal chaque jour di leen woo ci Yàlla, buñ ñu gisee maanaam ñu naw ñu. Maanaam nit ki da nga koy wax xam-xam, mais boo jëfee doo jëfee xam-xam. Moo tax alxilmu lu ciy tegu wal xamal, ginnaaw xam jëfee. Kon ki nga xam ne xam na te bu jëfee ñu jàppee ko ab dof wala ñu ne ko ab acim, kooku defaroogul. Sëriñ bi nag liggéeyam dëgg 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 mooy nga ñëw ci moom mu xamal la Yàlla, xamal gi mu lay xamal Yàlla, loolu départ la, njëlbeen la. Ndax ñu bëri yaakaar nañ ne sax ginnaaw bi ñu xamee Yàlla rek mat na. Déedéet, départ la. Xoolal juróom-ñaari nafsu yi: nafsul amaratu bi suu'i, nafsul lawaama, nafsul mulhima, nafsul mutmaina, radiya, mardiya, nafsul kaamila. Te nafsu yii nii bu ci nekk sëriñ bi jaar na ci. Am na ci yoo xam ne bu dee sëriñ dëgg-dëgg, ndax am na ñoo xam ne dañuy juddiwaale loolu. Am na sëriñ yoo xam ne jaaruñ ci nafsul mu amaratu bi suu'i, jaaruñ ci lawaama, jaaruñ ci mulhima, dañu ñëw rek agsi ci mutmaina. Kon ñooñu ci seen dund mu loo leen rek jam tarfatal ay ni. Dégg nga wax ji? Waaye ki nga xam ne dafa jaar ci nafsul amaratu bi suu'i ba Yàlla doon wax ak yonent Yàlla Yusufa ci suratul Yusufa naan ko wa ina amarata ina nafsa la amaratu bi suu'i, lii di bakkan du def lu dul di la digal loo xam ne safaan la, lu suufe la. Mais nafsu boobu am na ñoo xam ne sëriñ bi war naa gindeeku si ñoom. Mooy ki nga xam ne moom mu ngi jël ay écouteur dugal ci noppam di déglu musique, mun naa xëy suba ba ngoon jot di werante ci football wala lamb wala caaxaan. Bu guddee ci lay nekkaat, yàkkamti na xëy yenn waat ci loolu. Te boo ko waxee ci Yàlla tuuti rek mu fàtt ay noppam. Kooku bu mu la jaaxal de, sëriñ bi xam na ne nafsoom kii kat nafsoom fii la toll, dëgg fii la. Mais kooku du xuloo moo koy jëlee foofu ci nafsoom di ko yóbbu ci nafsu lawaama. Kooku da nga koy tarbiya, xool fi nga koy jaaree ba moom ci boppam nafsu bi mu bi koy digal loolu mu jëlee ko foofu yóbbu ko ci nafsul lawaama. Nafsul lawaama moo ëpp doole nafsul amaratu bi suuy, ndax kooku kat nafsu boobu noonu moom léegi waa ji day góorgóorlu ci lu baax, waaye nag bu teyee mu góorgóorlu ci baax, bu subaa mu delluwaat la wala uqsimu bi nafsil lawaama. Dégg nga de? Kon bu ci nekk ci nafsu yooyu rek am na aaya alquran boo xam ne dëggal na ko. Loolu liggéeyu sëriñ bi la ba tey de. Dégg nga wax ji? Mu jóg si jóge ci nafsul lawaama mu yóbbu ko nafsul mulhima, wa nafsul wa ma sawaha fa xamaha fujuraha wa taqwaha. Kon mun ah mooy nafsu bi nga xamante ne nii moom la ñu inspiré, mooy am inspiré bi nga xam ne fu mu toll mun nay jokkee di connecté woo waa ji nga xam ne Baye Modou bu ko yoon tey xelam nekk ci sëriñ bii nii rek balaa ngoon mu ne dara taxi. Kon ñoom ñaar seeni nafsu ñoom toll nañ foo xam ne dootu. Moo tax ma ne sëriñ bi war na weesu sax foo xam ne day toog di jël téléphone di woote, waaye connexion bi moo tee dëgg mu nekk ci li mu war a ne, taalibe bi nekk ci li mu war a ne, wallaahi daal dañuy déggante ci Yàlla. Mun na am sax mu wax ko loo xam ne day xam ne lii ci journée boobu ci loolu la nekkoon. Nafsul mulhima ngi noonu. Nga dem ci nafsul mutmainna, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Dégg nga nafsu boobu nga xam ne mooy bakkan bu dal. Ma ne nit day ni ko Yàlla bindee bu xiifee dëgg sax mun naa lekk suuf, waaye xool leen bakkan bu dal, xool ko ci xaj.
Xajay xiif ba làmmiñ bi lagga du lekk suuf. Garab gi nga tiim jël jaasi wala semmiñ pour nga gor ko, pourtant xam ne ne danga koy gor de, mais du yëngati tarfatal ay ni ngir lan dal mut may nangoo. Léegi nag boo accès ci mutmaina amatul arrière, da ngay avancé rek mu des finition, comme boo tabaxee sa kër, karale, peinture, defaraat, radiati mardia. Bu paree nag kaamila ñëw. Kaamila nag xoolal nit dina àgg foofu yëpp, ñu jaarale ko fi yëpp, mu àgg ba nafsul kaamila mat te mu nekkagul sëriñ, ndax amagul bi isnillahi taala ñu digal ko. Dégg nga wax ji? Te pourtant jaar na foo xamante ne ni ku maanaam ku ñëw ci moom rek war na laa mun a dimbale tegaat la foofu noonu ba nga dem. Kon fi may waxee di ci insister dëgg-dëgg moo ñu góorgóorlu ci li nga xamante ne nii moo ñuy defar, mooy defar suñu ruu, ndax Yàlla lu sell la de, Yàlla lu sell la de, te lu sell moo fay dem. Kon nañ fexe sellal suñu ruu yi, ndax moom lañu Yàlla di laaj ëllëg. Jëmm yi du ma ne du dara, dara la de. Li waa ji waxoon, adduna bii ak am solo, buñ ne adduna amul solo waxin la rek, mais xam nga ne adduna am na solo, ndax lépp fii nga koy amee. Waa ji nee na passeport aji texe ji fii nga koy amee. Tey bu fekkee lijjanti woo xale yi, jeunes yi xam nañ loolu, ku ci amul visa nga am passeport rek, ñu ne la nga ne da ngay dem bitim réew, boo demee fee aéroport dañ lay yóbbu, boo deful ndax dañ lay duma am déet. Kon liñ lay wax naan la ëllëg sëriñ bi nii wala aljana fii la, lépp fii nga koy amee, fii nga koy jaayantee. Kon ñu ngi tënk rek kàddu yi, ndax bëgguñu xaabaabal, waaye li ñu bëggoon a wax yépp mun naa ne sëriñ bi tënk na ko. Xam-xam indi nañ maanaam ilmul, indi nañ riwaaya, diraaya, ilmul ladun, yooyu yëpp, waaye man dama koy tënk ci ndax niveau bi, maanaam comme bu ñuy waxtaan ci tasawuf, ndax léeg-léeg nit wax ci Yàlla, di waxtaan ci Yàlla, wala wax ci maxrifa wala ci xaqiqa, mu wax dara fekk dégg ma tolluwaay bi mu doon waxee wala xaal bi mu doon waxee, ki toog ci néegam di déglu moom munul àgg foofu ba leeral ko. Moo tax niveau bu terre à terre à terre à terre nga koy xamal, nga koy jàngale. Dama lay wax ni ma ne la boo ko doon misaal ci xam-xam bu gën a suufee, comme ni nga ko waxee ci pratique ak théorie, danga naan ngay jël benn élément muy safara nga di ko jàngale. Xam nga ñi ñuy wax ne ay xaam lañ wala boog ñu yem ci xam-xamu fiqh bi rek, nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko, al ilmu indal ulamaa yanxasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Dégg nga de? Kon am de saayiroo jeex na, wa baatino al muslim lil axwaali bii dafay maanaam jë yewenal jëf yi feeñ, bee di yewenal jëf yi ci biir. Dégg nga? Moo tax Sëriñ Tuubaa sax dem na bay wax ne léeg-léeg nit dina kaalu ba bëti rek di feeñ, te mu ne goroo ko ëpp moo cër ci Yàlla. Mu ngi ci masaxit. Dégg nga wax ji? Waaye leen nit dina la romb sooy sagar ba nga xeeb ko, te fekk mu nga ca njumbaxtalu wilaayatu. Mu dellu ci li mu waxoon léegi ne xam Yàlla moo gën a yomb fuuf xam nitu Yàlla. Ndax nitu Yàlla gi da nga naan ah kii ne gis na Yàlla, day lekk, day naan, day ñàkk, day nangam, day nangam, day nangam, day nangam, comme nañ ko waxee woon njool maak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga wax ji? Kon dama naan ñooñu seen tolluwaay ci fiq lañ toll wala ci sharia comme niñ ko waxee. Waaye loolu da nga naan kon ñi jàngale benn élément muy safara, bay dema day jàngale safara, Cheikh Pape day jàngale safara, man may jàngale safara, ñu am ay taalibe. Bay dem ñëw ne ay taalibe safara day laa leen di jàngal tey, ñu ne ko bismillah. Mu ne leen safara day lakke, ñu ne waaw. Couleur bu jaune la am, ñu ne waaw. Bu guddee boo jàng Alxuraan mun nga koo taal leeral, ñu ne waaw. Ñu dem xale yooyu jànguñ safara, est-ce que xamuñ safara? Xam nga xam nañ ko de. Cheikh Pape ñëw di jàngal ay taalibe, indi safara teg, ne leen laal leen, ñu jubale ko ne day lakke. Est-ce que wax na leen, waxagum na leen ne day lakke? Ñoo ko yëgal seen bopp, xamal ko seen bopp, gisal seen bopp safara bi, gis tàngoor bi, yëg ko, gis couleur bi. Kooku du borom xam-xam. Ah, ilmul yaqin na ngoog, wala nga ne aynul yaqin, daa gisal boppam. Pourtant kooku dimension bi muy waxee day xeeb Baye Demba, mais Waaye bu mu ko xeebal xam-xamam, Baye Demba foofu taalibeem, taalibe yooyu loolu niveau boobu lañ leen jàngalee. Waaye buñ góorgóorloo nag fekk di Baye Pape ay taalibeem. Waaye man ñetteelu dimension bi ci tënk rek, ñetteelu dimension bi man samay taalibe dañ ma leen a labal ci safara. Ba ñu lab dañ génnee, ma ne leen nu ngeen tudd, ñu ne safara, fu ngeen dëkk ñu ne safara, fu ngeen jóge ñu ne safara, fu ngeen jëm ñu ne safara. Xam ngeen xaqul yaqin. Est-ce que kon man tamit samay taalibe bu ñu raw taalibe kii xaqul yaqin? Kon loolu faw ñu déggante, ñu xam ne maanaam tolluwaay duñ benn. Bul toog fii di weddi këla, déedéet. Xamal ne maanaam sa niveau yow moo àggul foofu noonu. Am déet?
Dundal naa ci. Ma ne xam-xam ñett la. Man kàttan ñett la. Am-am ñett la. Fi nga toll. Ak ki mooy fi nga toll ak ki la tiim ak ki nga tiim.
Ki nga tiim ak saa
Fi nga toll. Ki nga xam yaa ko tiim. Bul ko weddi. Bul ko xeeb ndax tolloon nga fa démb.
Dëgg la.
Ki nga xam ne moo la tiim. Bul ko weddi ndax boo ko weddi doo àgg foofu.
Doo àgg. Est-ce que
nekk mooy li nga wax nii rek. Te am-am ñett yooyu kese la. Ki la ëppalee fi nekk. Ak ki nga ëppale ak ki nga tollool. Xam-xam it ki nga tollool, ki nga ëppale ak ki la ëppale. Kàttan it loolu kese la. Léegi nag ñett ñooñu nag war ñoo xeebante. Ki ne ci suuf bu xeebee ki ko tiim du àgg ci ki ko tiim. Yaa ngi dégg? Ki ne ci kaw it bu xeebee ñi suuf Yàlla wàcc ñoddi ko mu wàcc. Lépp maanaam xam-xam boo demee ci kursi bi nee na xam-xam kenn ci peeg lu dul lim soob suñu borom. Moo tax tasawuf dafa xaw a yéem, da nga dem ba mujj yow sax dootoo nangoo xam dara, dootoo nangoo am dara, dootoo nangoo mën dara. Loolu mooy mbir mi.
Dëgg la. Kon su ko defee ñu ngi Waaw, kon su ko defee Wax ji daal fi ñu ko doon maanaam yóbbu, bugg a yóbbu mooy comme ñi ma jiitu, wax dëgg Yàlla indi nañ, leeral nañ xam-xam bi, indi nañ ay Alxuraan, indi nañ maanaam xadis, indi nañ ay béytu Sëñ Tuuba, leeral nañ macha Allah.
Nañ sikar, nañ sikar. Waaw, nañ sikar ñëw.
Man fi ma doon ñëwee rek mooy maanaam ginnaaw bi xam-xam bi ñu xamee ne lii day téere layal nañ ko, dëgg dëgg la, maanaam nan la ñuy def nag, maanaam dund bi boobu, dund bi man foofu laa doon insister surtout. Voilà, haka saa ko ndax xoolal même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dimbale gaa yi, am na foo xam ne du waxal la wax la dimbale gaa yi, mais jëflante la. Nit ki ñii ay borom mbaax lañ, li tax ñuy nekk fi ba léegi nii, kii dafa am lu mu jëflanteeg ñoom ci lu baax bañ naaw ko ci jikkoom ak ci melokaanam, am déet? Kon foofu noonu man foofu laay waxee. Li tax ma koy wax nag, maanaam yoon la boo xamante ni amut luñ déggul. Cheikh Moussa nee na ëmb naa rek lañ ma waxul te góor du ëmb, waaye lu dul loolu wax nañ ma ko. Te ñii tuumaa, ñi lay tuumaal wala ñi lay waxal ñooy maanaam ñi lay tuumaal wala ñi lay waxal mun naa am dara joti fukk, waaye yow munoo it ku wax nga tontu ko. Waaye nag am na fooy toll, jëf mooy tontu. Jëf ji mooy lan? Nga jëflanteeg mbaax yi, maanaam jaamu Yàlla yi mbaax, jazaawu ihsaan ila ihsaan, loolu rek moo am solo. Man foofu laay maanaam woo jaamu Yàlla yi di góorgóorlu, di wax it ne wax dëgg Yàlla maanaam yoon la woo xamante ne nii maanaam dafa métti, dafa métti. Ñun buñ ciy wax dañuy xam kii xam bañ koy xam démb ak barki démb ñu bokk Gosaas gii. Tey jii man boo ñëwee sama koñ démb maa jiite jumaa foofu, imaam ratib laa fa, ñii xam nañ ko bu baax a baax. Kii nii ba ñuy xamante man ak moom yàgg na, métti woon na lool, amul lu mu mënutoon a am tamit ci àdduna ci wàllu saayir, waaye dafa jëfee waxu Yàlla. Ginnaaw bi ko bu mu déggee Yàlla mu doy ko, mu ñor ko, dafa bàyyi lépp dem. Te pourtant ay nit a ngi bàyyi maanaam di dugg ci géej di dem ci ay sedd ay ati at, seeni mbokk gisuñ leen ngir lan? Ngir alalu àdduna. Pourtant nit bu bàyyi ay mbokkam ngir Yàlla, maanaam nit ñi dañ koy jam. Dégg nga wax ji? Kon foofu laa doon waxee, ñu xam ne lu métti la, waaye nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, bëgg Yàlla.
Man comme lu métti la
Ku bugg a dem ci, ku bugg a dem ci Yàlla, ku bugg a àgg ci Yàlla, faaw nga def yitte. Ku bëgg a àgg ci Yàlla, faaw nga def yitte. Kon mu ngi noonu, bayit yi rek laay tëjee cheikh bi, di ko soññee sama bopp, di leen ko soññee, mooy ne maanaam dama ko wax.
Te mënul di wéet ci ab néeg bu tàng. Dégg nga wax ji, ñimewul coono ak ñàkk, feebar ak bañ a lekk. Ma ne saxal toog di tudd Yàlla lu yàgg. Yooyu ñooy ñi ñu war a teg suñuy tànk jëm ca suñu jëm ca suñu buur bi gën a màgg. Maanaam bayit yi bu ma temps bi mooy ba ma leeral leen nga xam ne tey ah ak ça, parce que tey dafa métti tey.
Macha Allah, macha Allah, dégg nañ baax.
Suñ Fall
Xam nga sëriñ tey nañu ànd dëgg. Yow bu fekkee sëriñ yow mi nga xam ne moom nga yaakaar, yow da leer na la yow li ngay jaayante sax ci Yàlla di ko jaamu Yàlla mu fekk ko ci.
damay
Parce que jàpp nañ ne sëriñ kurus sax waru ko yor rek waa. Jàpp nañ ne sëriñ moom na am xew ni ñuy non dafa doy waar. Sénégal ni ñuy nattee sax sëriñ mooy fekk amoo ay oto, amoo xaalis bu bëri, amoo ay étage yu bëri, amuloo daraja pour yow moo dogoo sëriñ. Te njool maa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy wo mi ñuy roy di suñu wasila.
Nasir man ngeen dem ci biir wala Fall kenn ci biir wala Fall.
Mais moom lan la bàyyi bi mu fiy jógee? Lan la amoon? Seydina Ali lan la amoon? Ñooñu lan lañ amoon?
Ba Sëriñ Tuuba mi nga xam ne moom yaakaar.
Serigne Touba lan la fi bàyyi? Moom lu dul kaamil daaw ko jël. Am déet? Kon ñun bu fekkee ne nattukaay bi foofu la, tey dem leen ci internet, boo duggee ci YouTube bi, wallahi azim ñi lay wax ay tur, ay talsam, ay lii boo ko defee am xaalis, booy ñoo ñi rek lañ topp.
Dëgg la,
Mais ñi lay woo ci Yàlla ngir defar sa bakkan yóbbu la ci Yàlla nga jëruñu fii ak fa ñu jëm, dañ leen a xeeb. Kenn fo laalu leen, kenn du leen déglu sax.
dëgg la,
Te wallahi azim ñooñu ñoo yore njëriñu jaam.
dëgg la.
Kon nañ gën a góorgóorlu, bàyyi wante xel, bañ a xeeb kenn. Kuñ gis nañ jàpp ne moom moo ñu gën. Ndax kat ku baax ki wax na ko, tasawuf bii ñuy wax mooy solution bi. Waaye tasawuf de Sëriñ Tuubaa nee na feeg demuloo ba àgg ci buñ defoon fii jalu or ak ñu teg fii suuf, ñoom ñaar ñoo yem képp ci yow, àgg ko ci tasawuf, looloy tasawuf.
Wallaay doo leen xam, doo leen xàmmee. Wallaay doo leen xàmmee bu dee egg nga dëgg.
Te ñu ci bëri nag damay wax ne sama saar gi dañuy wax rek téere tasawuf di ko jàngale, wala jàng nañ ko di ko jàngale, wala dégg nañ ko di ko waxee, waaye xamuñ tasawuf ndax dunduñu ko. Kon ñu ngi tuub di jéggalu, kilifa yi waruñ fee nekk sax wax dëgg Yàlla ñuy wax, mais branchement bi yow da ngaa nekk sama wóllëre, nekk sama lépp, moo tax xam nga ne yow xam nga man xam naa lii mënatuma ko, lii nekkatul sama mbir, yéene moom loolu man moomeetuma wax, mënatuma ko. Yàlla xam na ne xam ngeen ko sax su ma sax damay gàtt, ndax dama jàpp ne dafa am lu ëpp doole dund la, loolu force tranquille la, loolu force la intérieure boo xam ne ci nit ku nekk ci yow la nekk.
Ci yow la nekk.
Dégg nga de, boo génnee même boo waxul sax Yàlla yebal jaamu Yàlla ñu xam ne kii am na loolu ne ci ñoom. Donte moo tax ma ne nit buy jaamu Yàlla dëgg-dëgg, di wéet di tudd Yàlla, di wéet di taxaw di jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, bu mu soxla sax ku ko xam, bés day ñëw ñu génnee ko ci marché bi ñëpp xam ko, billaay wallaay.
Wallahi barke Alxuraan, wallahi dëgg la, wallahi
Waaye boo nekkee ci biti di caaxaan di def naka suñu noonu, wala ngay caaxaan di ko nëbbu nit ñi, waaye ni nga koy nëbbu Yàlla, wallaay la si bis dina ñëw nga wéet.
wallahi dëgg la.
Kon li ci ne mooy njëriñu defaru, foofu la mbiri nekk. Ñu ngi tuub bu baax di jéggalu, wax dëgg Yàlla sa mbir su ma sañoon lépp loo xamante ne nii maanaam lépp lu ci war rek man la ñu waxtaan ci lépp, ndax desee na toog dara, ñoo bokk dëkk bi, nga yëngu ci li may yëngu, ñu bokk fiñ naanee bokk Cheikh Moussa, te wax dëgg Yàlla lépp rafet na boobu ba léegi.
Ci saa rek lépp ndeysaan.
Kon fu ma nekk fekk na ma fa, moom fu mu nekk fekk naa ko fa. Kon fekk maa ngi am sama nafsu bi, sama Yàlla di ma téyel sama ruub bi, balaa lu mu ne dinaa ci jaayante ci saayir ak ci baat bi. Ñi ma xam dëgg xam nañu lii maanaam mënatuma ko. Wax naa ko ko sàcc ngoon, ma ne ko ku baax defaloon ma taw fee rek, ndax damay bañ a wax sax nit ñi yaakaar ne damay diingat wala fi ma bokk sax dafa am leneen lu bees, te fekk du loolu. Nit ki damay wax ne buñ la joxee ay xam-xam nga dund ko ay at, niñ la doon maanaam bu fekkee na nga doon waxee wala li nga leen doon wax ba léegi ngay continuer rek, problème am na. Déggin bi Alaaji Maalik dafa wax lu am solo, dañ ne ko yow de xanaa da ngaa jeexal téere jàng lépp? Mu ne leen déedéet, damaa jàng lu tuuti dégg ci lu bëri. Mu ne waaye am na ñoo xam ne ñoo jàng ba jeexal téere yi te dégguñ dara, te dégg rek am solo.
Kay te dégguñu dara. Ah kay, macha Allah.
Yàlla bu ne la alif laam miim am na lu tax lijjanti ko.
Ah kay, dëgg la. Alif ga am na lu muy firi, laam ga am na lu muy firi, mim ga am na lu muy firi. Ah kay, laara yow kay, dëgg la.
Zaalikal kitaab daa am lu lay joxoñ.
Ah kay,
Kon Mu ngi noonu sax baas, ñu ngi jégalu, yemale foofu kàddu yi. Lu ci leer Yàlla suñu borom, lu ci dëng insaan yeeg nit moo motul, ku motul moom ah mënul am def sama. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, waru leen fee nekk sax ñu yëkkati kàddu. Dëgg Yàlla, sant nañ leen, gërëm leen.